Opposition bi doon amal ci njiital président Abdoulaye Wade ba juróom-benn ci ay alkaati ñàkkoon ca seen bakkan. Leneen ci xibaar di bateau usine bu waa Russie bu ne ci waax yu Sénégal moo waral waa Greenpeace Afrique di yëgloo ko dànkaafu kilifa yu Sénégal. Ci technique bi, Abdou Thiam. Ñu tàmbalee xibaar yi ak àtte bi war a am ci kanam tuuti diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang mi ko yóbbu ci yoon ne daal daf ko daal di tuumaal lu jëm ci wàllu jalgatik 29 ci ay milliards ñeel programme bi di Prodac. Saa yu àtte yu ni mel amee nag, dañuy seetlu taxawaay gu mat sëkk ci takk der yi ci mbedd yenn Ndakaaru ba tribunal, fu ci mel ni cité Kër Góor gi fa Ousmane Sonko njiital Pastef di yeewoo saa su ne. Ñu nga fa ak Abdourahmane Diallo. Maa ngi lay ziar, Abdourahmane.
Maa ngi lay fay, Hadj Assane.
Luy seetlu gu njëkk gi ñeel boobeeb gox di cité Kër Góor gi ak fa wër kër Ousmane Sonko?
Seetlu bu njëkk bi mooy ni nga ko waxee, takk der yi fépp la ñu fàtt. Boo bëggee dugg fi nga xam ne moom mooy cité Kër Góor gi, di nga wax wax ju leer, di nga leen wax foo leen foo jëm ngir mën a romb foofu. Jamono jii nii nag, man maa ngi en face kër Ousmane Sonko. Fi ma taxawee nii sax, maa ngi xaw a bouger tuuti ndax ñu ngi jéem a gaare bu baax seen oto yi ngir waajal ki nga xam ni moom mooy Ousmane Sonko. Jamono ji moom mu ngi ci biir. Ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk garde rapproché am, ñoom it ñu ngi taxaw ci buntu bi di xaarandi ki nga xam ne moom mooy njiitu Pastef bi nga xam ni wax na ni démb dina dem wuyu ju tribunal. Waaye nag fi nga xam ne moom mooy cité Kër Góor gi, mën nañu wax ni am na ay char de combat, am na ay takk der yu takko takku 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 yi nga xam ni fii ci cité bi. Waaye teewul képp ki nga xam ne bëgg na dugg ci cité bi, di nga wax foo jëm. Ñenn ñi ñu naan leen doo mën a am accès ci biir cité bi. Mu doon mbir mi nga xam ni ñenn ñi nga xam ne jot nañu dajeek ñoom ci suba si daal di koy ñaawlu, ndax dafa doon mbir mi nga xam ne luy gàllankoor la seeni liggéey. Waaye teewul ñi nga xam ni ñoom ñooy militants yi sànq bi ñu ñëwee gisuñu ci ay nit ci peggu cité Kër Góor gi. Waaye nag fi nga xam ne moom mooy kër Ousmane Sonko, ñi nga xam ne ñoom ñooy garde sécurité, garde rapproché am, ñu ngi taxaw di xaarandi ki nga xam ne moom mooy njiitu Pastef. Jamono ji may wax ak yow, ñu ngi gaare seeni oto yi di xaar ki nga xam ne moom mooy seen njiit pour mën a dem fi nga xam ne mooy tribunal bi.
Jërëjëf Abdourahmane, dinañu wéy di ci ànd ak yow ci kanam tuuti lay doon. Ñu fàttali ni foofu ca kër cité Kër Góor gi, daara ji nga xamante ni ngir yi tout tànk la, muy groupe scolaire Le Petit Futé, ñoom génn nañu bataaxal démb sax jagleel ko wayjuru ndongo ya fay jàngee fa ñoom, di leen xamal ni tey jii ci alxamis ji ñu téye seeni doom, njàng ak njàngale du am. Ëllëg ci àjjuma ji 8 heures ci suba la ñuy tàmbalewaat njàngale mi. Loolee la ñu xamal wayjuru ndongo ya fa ca boobeeb daara di Petit Futé. Ci tribunal am Ndakaaru ak Boubacar Dieng. Maa ngi lay nuyu, Boubacar.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane.
Xam naa ni ko Abdourahmane waxee, foofu it ay takk der ngir kaaraange gi.
Waaw, fii takk der yi bari nañ fi loolu, ndaxte déjà ñoom seen point de contrôle yi tey am na yoo xam ne dañ ko avancé. D'habitude bu ñu daan ñëw fii, boo ñëwee côté prison bu Rebeuss rek ngay gis poste point de contrôle, mais tey jii nag boo rombee mosquée omarienne rek da ngay gis ni ñoom déjà foofu noonu am na benn point de contrôle bu fa nekk. Lu ko weesoo tamit, boo ñëwee bi fii nag jëm fi tribunal bi, bari nañ fi loolu, ndaxte mën nañ fee gis daanaka lu mu néew néew lu war a mat 10 oto yoo xam ne ñu ngi fi si tribunal bi wër ko itam. Ak itam yoon yi nga xam ne dañoo war a ñëw fii si tribunal dañ koo daal di fàtt pour nga jaar fa itam. Dinañ laaj foo jëm, bu fekkee doo élève wala koo xam tamit da ngay liggéey si tribunal wala nga doon journaliste, doo mën a jàll fi nga xam ne nag mooy si yoon yooyu rek ngir ñëw fii si tribunal bu Dakar. Fi mu toll nii sax ñu ngi waaj a dugg nii si biir tribunal bi, sans doute pour dem fekkee li nga xam ne nag moo di audience bi. Leneen loo xam tamit am na ko si xibaar mooy tey gis nañ ni audience yi annulé wuñ ko comme ni ñu ko daan defee si yoon yee passé. Fii nag tey ñëpp nit ñi bari nañ fi, am na déjà rang bu gudd boo xam ne nag mu ngi jëm si biir tribunal bi pour fekkee yeneen audience yi fi jot am, Assane.
Jërëjëf Boubacar, ba ci kanam. Ousmane Sonko démb la xamle ci page Facebook am ne dina fa teew tey ci tribunal ci àtte bi diggam ak Mame Mbaye Niang. Sàkku na ci militant ak citoyen ñu ñëw teew ca. Ci gàttal mu xamle moom Ousmane Sonko ne dara mënu ko teree doon candidat ci jongantey palak njiitu réew 2024 ci Sénégal. Ñu déglu Ousmane Sonko.
Ndax ku ñu dénk ministère nga def njombe, rapport génn ne njombe nga def, ay Sénégalais bind ci téere wax li nga def, presse bi yëpp wax, nga ne tey yow yaa am sañ-sañu dem tribunal di porter plainte parce que man lire naa benn extrait rapport. Juge bu njëkk a jóg ne man mu ngi may condamné man ci loolu, juge boobu suñu ennemi la, suñu ennemi la. Ndax sañ nañ lu ne nag, te li ñu gisagum dalul suñu xel.
Ndax juge boo xam ne dossier bi biñ ko yëkkatee ba léegi, fajar la ay waa DIC di ñëw taxaw ci dossier diffamation, fajar ñëw taxaw sama kër naan dañuy andi ay convocation. Juge bi parax paraxee ba keroog juge dossier diffamation, dossier nouveau nga xam ne mi ngi doog a egsi, juge bi bëgg koo retenir ci même jour bi. Loolu musul am ci tribunal bi. Dossier bële dama leen ne egg naa ci terminus bii nag, comme mi ngi doog a yegg, bu soobee Yàlla naa dem déglu leen. Seen tappale yooyu suba lay jeex, ndax dossier boo xam ne lépp yor nañ ko, mi ngi suñu loxo. Dossier boo xam ne rapport bi ñu ciy tudd, Amadou Ba taxaw na ci télé bi ne rapport bi am na waaye dafa fuité. Ki nga xam ne moo ne dafa porter plainte te bugguma sax tudd turam ndax du nawle, moom ci boppam taxaw ne rapport bi am na, Amadou Ba sax jox na ko Cour des comptes. Ñu ñëw toog naan rapport am na wala amul. Kan la ñu yeb ci Sénégal? Foog nañ ni ci loolu la ñuy teree Ousmane Sonko nekk candidat 2024. Ban réew la ñu nekk? Moo tax dinaa fa dem di woo nag sénégalais yëpp, ñëpp jékku leen dem tribunal, ndax audience bi audience publique la, te procès bi du procès ay est-ce que rapport bi am na wala amul. Procès Prodac la, la ñu def ci Prodac. May nañ ñu occasion sénégalais yëpp xam lan la ñu liggéey ci Prodac, ci xaalis bi nga xam ne sénégalais ko moom. Kon bu leen kenn gëmloo ni waru leen dem tribunal, ndax Macky Sall nappaate gi mu doon jaay gis na ni feesul bëtu sénégalais moomuñu réew mi, liberté de circulation la ñu am.
Ousmane Sonko, njiitu Pastef, mu ngi woon démb ak mouvement hip hop bi, rappeurs yi àndoon ak ñoom ci seen dox bi ñu doon amal ci Ndakaaru, dox bu ñu lal ci jàmm naam, waaye di sàkku ñu ba génne ci kaso bi seen naatangoo Nit Dof. Du ñu dakkal manifester yi lu may dañu ko libéré, ñu ne ndongo kàng ci woon.
Mbooloo mu takku di ay way manifester yuy biral ci kaw li ñuy ñaxtu, ñu ci ëpp nag doon ay acteuru mouvement hip hop bi. Ñuy amal gile doxuk ñaxtu ngir sàkk ñu daal di libéré rappeur bii di Nit Doff.
Duñu seetaan muy nekk ci kaso bi.
Ci biir mbooloo mi, rappeur yi daal di ciy fës loolu. Simon Kouka ni li tax nag ñu daal di tëj Nit Doff ci biir kaso bi doonut nag lu xel mën a nangu.
Démocratie Sénégal avancé na avancé boo xam ne je crois que mérité wul ñuy arrêté nit ndax ay live. Ba pare, on a chargé le dossier de Nit Doff en disant appel à l'insurrection.
Gën man xumaan moom it mi ngi woon ci wet gi, mu daal di bokk ci gile doxuk ñaxtu ngir indi njàppalam Nit Doff.
En tout cas, ceux qui ont les appareils judiciaires de répression, ñoom ñoo war a changer seen melokaan.
Rappeurs yi ni fi mu toll nii daal dina ni takku ba dëgër ngir fas yéene koo jëflante nag ak nguur gi ngir ñu daal di génne ci kaso bi kii di Nit Doff. Malal Talla, ñu gën koo xam ci Fou Malade.
Lu mu jaral Macky Sall dinañu ko jaral. Lu mu jaral justice dinañu ko jaral.
Gën man xumaan ni mbooloo mi nag jarta xeeb te Macky Sall war naa xam nag luñ ko waxul.
Rappeurs yi ñoom ñoo indi première alternance bi en 2000. Deuxième alternance bi nar a amaat ni ci rap bi lay jógee.
Ousmane Sonko daal di fekk si way manifester yi fi ñu jeexalee nag doxuk ñaxtu bi, waaye taxul nag mu daal di jël kàddu. Fata El Presidente mi bokkoon nag ci ñu war a wax dañ ko doon yuuxoo. Ñenn ci way manifester yi ni leen ko meree nag moo di la mu demoon ca palais ba ak li mu nanguwut a sóobu ci seen biir combat. Policiers yi daal di encadré bi la doxuk ñaxtu ba fi mu jeexee, nga xamante ni ay policiers yu takku tamit ña nga fa woon ngir fexe kenn bañ faa turbalee.
Ndongo ka, jërëjëf. Ñu waxtaane waat fitna gëwoon ca Mbàkke ak yoon ak ñenn ci teg loxo 69, léegi ña nga ca 70, ndax am na keneen ku ñëw dolliku ci ñoom ku ñu teg loxo altine ji, daal di ko toppee yenn tuuma yi ne 69 yi noonu ci kanamu yoon ba fii. Jàppale ni 34 ci ñoom nag ñoom ñu ngi ci kaso bi, 14 yeneen am ca liberté provisoire, 21 war a delluwaat ci kanamu procureur di retour de parquet. Parti Awalé ñoom daal dinañu méngoo gis-gis ak collectif bi di Jàmm Gën troisième mandat. Njiit la boobee parti Awalé di Abdourahmane Diouf mu ngi woo mu ne président Macky Sall mu daal di mettre à l'aise Conseil constitutionnel. Ñaawul na it ci weneen wàll jàppe gi ñeel yenn leader d'opinion yi. Démb la ko xamle ci bi ñuy dalal collectif Jàmm Gën troisième mandat, ñoom waa parti Awalé, ci seen dal bi nekk ci Mermoz fii ci Ndakaaru. RFM, 8 waxtu tegal 10 minutes.
RFM, rajo askan wi.
Ab enquête internationale bu daal di gis mu ne boobeeb enquête ne daal dafa am ab société bu nu amul lu leer noone bu xeetoo ca Israël bu doon suuxlu yu bari ci élection ci àddina. Tudd nañ ca ba bu 2019 bu Sénégal. Leeral li Mamadou Oumar Ba.
33 élection ci àdduna bi yépp am ku ci dugal loxoom ak xarala yu mucc ayib ak faux compte yu bëri. Ndax lu mën a nekk la, ndax dëgg la, lum ci mënti doon, loolu la enquête bu ay taskatu xibaar ci bitim réew wane ne dafa am société secrète bu nekk ca Israël formé équipe bi ñu dippee Team Jorge, ne liggéey na ci campagne électorale yu bëri, te ci ñetti yoo jël ñaar yi ci Afrique la ñu nekk. 27 ñu am ci ndam. Taskatu xibaar yooyu liñ jot a càmbar may na leen ñu ne jàbb baaraam élection yooyee, te bu Sénégal.
Ci la bokk atum 2019, Tim George jàppale bu baax Macky Sall ci campagne électorale bi ngir mu faluwaat ak influence ci xarala yu bees yi, jaarale ko ci faux compte yu bare bare. Tey jii nag amul dara luy firndeel ni Macky Sall ci boppam yëgoon na ko, waaye li wér te wóor mooy buñ sukkandikoo ci The Guardian di journal américain bi ne Tim George boobee dafa doon fësal bu baax ay xibaar yu wérul yu bari yoo xam ni da doon jàppale njiitu réew mi.
Jërëjëf Mamadou Oumar Ba. Bëccëgu tey gi 16 ci weeru février 2023, bëccëgu pàttaliku atum 1994 ak juróom-benn di alkaati yi ci ñàkkoon seen bakkan ci rassemblement politique ci Ndakaaru. 29 at ginnaaw si, Mouvement national policier yi nekk à la retraite Sénégal di sàkku ba tey ci nguur gi ak yoon jib ci mbir moomee. Dañu ci ànd ci leeral ak brigadier chef Cheikhna Keita, moom mooy président bu googe kuréeli alkaati à la retraite. Ñu teewlu ko Serigne Saliou Seck.
Ni mu amee du doy waar la. Balaa ñoo wax nañu wax la Abdoulaye Wade waxoon avant muy organiser meeting boobu, parce que dafa ne bu leen ragal alkaati, ay takk der leen ñoom, bu leen jo bu leen ñun ñëwee ci yéen pour def leen fayu leen, wut leen ay paaka, wut leen ay jaasi, wut leen ay cour, wut leen lu ngeen mën a wut pour que vraiment ngeen riposter ci lu ñu munti def. Loolu mooy discours bi nga xam ne vraiment moo déclenché lépp. Bon, information jotuñu ko, ñoom jóge nañu GMI du pour rétablir l'ordre, parce que l'ordre n'était pas troublé. Dañu ñëw rek pour aar ñi nga xam ne ci meeting bi, pour que vraiment bu ñuy def li ñuy def ñu wàññeeku. Ndek am na ñoo xam des assaillants, ay bandits, ay assaillants jógee caaro yi, gaañ naan fa ñaari alkaati yi, kenn xamul nu mu demee. Bi ñëwee ba oto yi ñu toogoon di xaar di xool meeting bi nu mu demee, vraiment def ay dispositifs, ñu taal ay pneu ci buntu oto yi. Alkaati bu tëb rek ñu tëral rendi, tëral rendi ba rendi ci juróom-benn nit la yoo xam ni noonu lañ leen faatee ci allée du Centenaire bi ñu tuddee boulevard Général de Gaulle tey jii. Muy lu méttee métti, ñun doytu nañ ko, fu ne wax nañ ko fa. Chaque année ñu rappelé, dañ leen a abandonné complètement, faaletuñ leen, toppatoo leen, dafa mel ni ñoom existé tuñu. Ñooñu léegi ñun li ñuy laaj mooy président Macky Sall la ñu interpellé, vraiment ñu ubbiwaat dossier bi, qu'il y ait une justice. Ñañu jàppoon te ñu def ko, ñu jàpp leen la main dans le sac, defuñu un mois prison, ñu bàyyi leen ñu def. Dañu bëgg mu jox instruction aussi ministre de l'Intérieur Antoine Félix Diome, mu jox instruction directeur général de la police nationale pour que vraiment ñu jël tuddee leen ay commissariat wala ay poste de police. Beneen bi moom aussi indemnisation 1 million ku ñu faat bakkanam, mais quand même loolu manque de respect la. Ñu seetaat mbir yu ñu demee. Tey ñi ngi dem année boo xam ne année bu doy waar la. Appel may lancé ci samay doom lañu, parce que def naa 35 ans police, moo di nañ def ndànk, nañu teey.
Am na solo tey geeg dal gi ngir jàmmi ñëpp. Leneen ci xibaar ak RFM, Greenpeace Afrique moom lu mu bëgg ci kilifa yu Sénégal mooy ñu daal di leeral teewaayu bateau boo xamante ni mu nga xeetoo ci Russie, bateau bu yàmbalang bu ne ci sunu waax yi, bateau bu mën a def ba 2000 tonnes. Dañuy ragal rek saax saaxee gi dem ba géej gi, waxuma lay yaboy waaye yax sax du ci des. Dañu ci ànd ak docteur Aliou Ba, mooy responsable campagne océan bu Greenpeace Afrique, ñu teewlu ko.
Saytu bu ñuy saytu géej gi wan nañu que ni am na benn gaalu saxaar bu mag a mag boo xam ne mi ngi gudd, guddaay bi mi ngi toll ci 120 mètres, mu ngi ci géeju Sénégal yi. Bateau bi bateau russe la. Donc bateau bi mu ngi fi dugg le 7 février boobu ba léegi mu ngi en activité entre fu jàkkaarloog Joal ak Mbour, donc ci Petite Côte bi ak boori Casamance. Bateau boobu nag présence am Sénégal nekk na loo xam ne jaaxal nañu, parce que Sénégal amul accord de pêche avec Russie. Loolu ñu ngi ciy woo autorités yi ñu surveiller suñuy géej ba pare ñu wax ñu gaal boobu lu mu nekk di fi def, parce que gaal boobu nekk na gaal goo xam ne nu muy nappee jéggi na dayoo. Donc ñu ngi leen di woo ñu vraiment clarifier li nga xam ne gaal googu mu ngi koy def fii, parce que gaal googu waru fi nekk. Beneen affaire moo nekk depuis 3 at ñu ngi wax autorités yi ñu publier listu gaalu saxaar yi nekk biir géej, comme mu mën a faciliter surveillance bi. Ba léegi publier ñu ko. Ñu ngi woo autorités yi ñu def vraiment beaucoup plus de transparence ci ni ñuy doxalee gestion wu géej gi.
Ñu waxtaanee gàmmug jaw jak saaw ak waajal gi, fan yu néew des ca occasion ngir ñu ziar sax suñu soppe, suñu wëlëre Serigne Maodo Sy Dabakh ak mboolem mi rakkam, na ko noonu sëñ Sidi Dabakh mi jiite yëf yi. Jàpp leen ni gàmmu googee ñu ngi koy waajal, taalibe yi rawatina mu yemook nag jamono yi poussière beeg ngelaw li waral it service ak agent yi yëngu ci wàllu hygiène di ak set ak cetal, naka noonu wàllu wér-gu-yaram ci Thiès jël matuwaay yi ngir taalibe yi mën a ñëw def ziar ge gàmmu gi ci anam yi gën. Cheikh Anta Diop.
Fii ci Jaksaaw nekk ci commune Koul, gàmmuk Mame Abdou Aziz Sy Dabakh ñu ko fi amal at mu nekk, ñu ci xaarandi mbooloo mu takkoo takku. Tax nag kilifa yi ñi ngànk wàllu wér-gu-yaram, agent service d'hygiène jóge Thiès, Ngaay ak Tivaouane dikkoon fii ci Jaksaaw ngir nag baral liggéey bi ci lépp lu ñu waxe woon ci CRD bi amoon ca Thiès de ñu mën koo sottil laata gàmmu gi. Capitaine Idrissa Ndiaye di chef régional d'hygiène bu Thiès.
Donc Jaksaaw donc toog nañ 3 at yoo xam ne defuñu woon gàmm. Ren dañuy xaar nit ñi bëri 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 ñëw fii.
Donc boo amee ay nit ñu dajaloo rek, maanaam set bi si war dañ ko war a def. Donc loolu moo tax service d'hygiène ñëw fi tey tàmbalee liggéey bi nga xam ne ñëpp xam nañ tàmm nañ koy def, mooy pomper biir dëkk bi.
Fexe nag ba benn jàngoro nag du tàbbi ci dëkk bii day aar askan wi, rawatina jamono yi nga xamante ne ngelaw li daa bari lool ci dëkk bi.
Boo xoolee actuellement climat bi dafa bëri poussière, am na xeetu feebar yoo xam ne day ànd ak poussière, li ñuy wax allergène, surtout ñi nga xam ne dañu am asthme, bu leen laalee daf leen di gën a sonn. Moo tax waxtu bi nag laaj na mu ñu gën a góorgóorlu si maanaam takkum masque. Lu si topp aussi mooy que ndox mi nga xam ne dañ koy jëfandikoo fii, dañ fexe ba saytu ko, luñ si gis dinañ fexe ba maanaam jubante ko.
Serigne Abdou Aziz Dia mi nga xamante ne moom moo yor kàddu Serigne Sidi Ahmed Sy Dabakh nee na kontaan nañu lool ci waa service d'hygiène li ñu def ngir saytu ndox mi.
Waaw, ndox mi ñëw nañu saytu ko, tubarakallahu, forage bi, seet ndox mi ba xam baax na wala baaxul, seet kër gi itam li fi nekk ci ay yoo wala luy lore.
Di daje diine bu mag a mag, at mu nekk lañ koy amal. Ginnaaw bi ñu toogee 3 at defuñu ko, ren jii de ñu ngi fii xaarandi ay junni junni taalube jóge fu nekk dikk fii ci Jaksaaw. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
RFM Sport.
Sport geek Pape Malick Diaw.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm ci page des sports rajo Futurs Médias. Nga xam ne football lañ koy tàmbalee ak huitième de finale yu ñuy wëyal. Ñu jàpp ne rek Benfica moom day daal di fekki Bruges, daan ko 2 bal ci 0 ca waxtu woowu. Ci choc bile ci diggante Dortmund ak Chelsea, ñoom allemand yi ñoo mujj daan 1 bal ci 0 ak Karim Adeyemi ma nga xam ne ca 63e minute lay daal di dugal. Moom Kalidou Koulibaly doonoon titulaire jogante bi yëpp la daal di amal. Ku wax Ligue des champions wax itamit titularisation bu njëkk bu Pape Matar Sarr doxoon ci diggante Tottenham ak Milan AC. Moom milieu de terrain bi daanaka mi ngi gën a gagné confiance su entraîneur am ca boobee club. Waaye nag loolu du benn yoon hasard bu ñu sukkandikoo ci kàddu Ibrahima Mbuub di taskatu xibaar ca RTS. Ñu teewlu ko ci téléphone Amadou Sawar Ba.
Mën nañu wax ni Pape Matar Sarr samp na ay ndëndëm fële ca Tottenham, parce que bi saison bi di tàmbali, bon, ñu bëri ñi ngi doon xalaat sax ne peut-être mu dem prêt gën a am temps de jeu moom moo nekkoon solution bi. Wante gis nañ mi ngi liggéey di progresser ba entraîneur bu mel ni Antonio Conte jox ko confiance, te loolu bokkul sax ci ay habitude Antonio Conte. Boo xoolee parcours am, du entraîneur boo xam ne nii day jox souvent confiance à de jeunes footballeurs, mais ci kaw Pape Matar Sarr gis nañ ni commencé na ko jox temps de jeu, commencé na ko en cup, en première ligue aussi gis nañ ni mi ngi am ay titularisation. Démb mu nekk titulaire pour la première fois ci Ligue des champions, mu tombeek match huitième de finale fële ca Giuseppe Meazza, stade San Siro, nga xam ne stade la bu mag a mag ak pression ba fa mën a amee tout. Mu nekk titulaire pour la première fois, def match tamit bu correct. Wante loolu, ku xam parcours Pape Matar Sarr mën na la bañ a bett que bon, am nañ chance gis ko ci championnat Sénégal bi, notamment ci saison 2017 2018, nga xam ne boobu amagul woon sax 17 at. Mu nekkoon titulaire, gagné coupe du Sénégal bi ci at moomu. À 18 ans daanaka, bi même 18 at, mu ñëw équipe nationale A. Gis nañ 2022 mu jël coupe d'Afrique bi à 19 ans, à 20 ans mu joué coupe du monde. Laata loolu mu defoon ko ak U17 yi tamit ci Brésil en 2019. Footballeur la boo xam ne nii am na talent, te jàpp naa ne ci at yi ñu jëm dina bokk ci ñi nga xam ne nii ñoom ñooy nekk cadre ci équipe nationale du Sénégal, parce que à son âge déjà, 20 at nga nekk titulaire ci Première Ligue, jouer Ligue des champions, joueur yu bëri amuñu chance boobu.
Gannaaw Ligue des champions, wax itamit ci Europa League, nga xamee ne ni ki jeudi gi daañu wëyal ak yile choc ci diggante Salzbourg ak AS Roma bu 17h45 jotee ca waxtu woowu. Choc bile nar a dox ci diggante Barcelone ak Manchester United 17h45 ba tey. Shakhtar Donetsk moom ren lay daal di joganteel. Buñ ca noppee 20h, Séville bu Pape Gueye nar a dalal kii di PSV Eindhoven. Ca Europe boobee la ñuy des ak Angleterre, nga xam ne 12eelu bëccëg bi lañ doon dabu ci diggante Arsenal ak Manchester City. Ñoom Citizens yi nag ñoo mujj daan 3 bal ci 1, ci noonu daal di dab ci classement bi ki nga xamee ni moom moo di Arsenal. Du ñu yem sax ci dab ko, ndax dañ koy daal di romb, donte ñoom ñoo jiitu ci bëccëg yi nga xamee ni jogante nañu ko. Ca Espagne itam, Real Madrid doon dabu ci championnat bi ci digganteem ak Elche gannaaw bu ñu ko daanee 4 bal ci 0. Moom Karim Benzema, doomu France bi le, amal ca ab doublé. Jeexal ci xibaaru tàggat yaram yi ak lamb, nga xamee ni dimanche kii nu génn moom Tapha Tine dafa daal di daan Bombardier ci ab décision médicale. Moom Bombardier nag amaloon waxtaan gu yaatu ak chaîne YouTube bu Eric Favre, dellu siwaat ci gaañu gaañoom, nan la ko amee ci bile combat. Ñu teewlu ko.
C'est juste pour amener quelques exercices. Donc c'est bien.
Waaw, lii nag ay leeral la jëmale ko ci combat bi nga xam ne si moo doxoon sama diggante ak Tapha Tine, di leeral ñëpp rek ne combat bi waajal naa ko ci ni ma ko waroon a waajale. Daanaka 6 mois yoo xam ne si di 6 weer, waajal naa ko combat bi bu baax a baax. Gannaaw ba tamit dama am gaañu gaañu ci loxo. Gaañu gaañu boobee moo tax ba docteur bi daal di dakkal bi lépp combat. Waaye man nekkuma tricheur, nekkuma tamit koo.
Xam si day salteel làmb. Fi ma war a waaj, waaj naa ko. Ni ma waroon a taxawee tamit, taxawe woon naa ko. Xamoon naa tamit ni ma waroon a def, waaye dafa fekk ni rek bi ma ñëwee ba ci làmb ji ci laa amee gaañu gaañu bi. Lii rek moo taxoon ma ni faaw ma daal di koy leeral, leeral itam li nga xam si moo amoon ci làmb ji.
Évacué directement à l'hôpital principal. Donc le médecin a fait une radio, donc il m'a dit c'est.
Mbokk yi, fii la ñuy yem ak yéen kon ci xibaaru tàggat yaram yi, di leen jaajëfal ci ànd gi. Bàyyi leen ngeen wéy di safoo seen programme ci rajo Futurs Médias.
Ñu koy gërëm Pape Malick, di ko ñaanal ndékki jàmm moom njaween bi. RFM 8h21.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Chronique culture bi la ñuy egsi ak yéen ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Sénégal à l'honneur mooy turu ab projet de théâtre sur scène boo xam ne waa Arcos bu Pikine ñoom ñoo ko daal di taxawal. Arcos bu Pikine nag, artiste comédien bi di Leyti Fall moom moo koy diriger. Projet bi nag, li ko tax a jóg mooy fexe daal ba wane ndaw yi suñu aada ak suñu cosaan, rawatina njëriñ gi mu am jamono yi. Salamata Ousmane Diallo doxantu na fa.
Altine bu jot dañuy daal di dajaloo amal ay séance de répétition ci ay woy, pecc ci musique yi nga xamante ne si ni day laal aada ak cosaanu Sénégal yépp. Ndaw rabbin, ndëpp, simb gaynde, baawu naan ak yeneeni xeet yu ñu mel moom moo daal di dajaloo ci seen pièce bi ñu duppee Sénégal à l'honneur.
Waaye kii am ay mbokkam xanaa waxuñu
Ibrahima Sarr, artiste comédien, bokkit ci Arcos bu Pikine.
Ay valeur la ñu nekk di wane. Xam nga ndaw ñu bëri dañoo perte seen valeur. Prestation yi dañuy laal lépp, ndax am na fi alpulaar, am na fi ay séeréer, am na ñuy def kasag, am na ndaw rabbin, am na simb, am na joola, am na lépp en fait. Loolu moo tudd Sénégal à l'honneur, pour wane Sénégal li mu ëmb yëpp, valeur yi nekk ci biir Sénégal, te ñun ñu ngi koy waaj a perte ñun en tant que jeune.
Boo leen di gis ci kaw seen, da ngay yaakaar ni ci spectacle dëggantaan la ñu daal di nekk, ndax cawarte bu ñu ciy boole.
Alors répétition yi, boo koy seetaan da nga yaakaar ne spectacle la, mais nekkuñu spectacle.
Donc chaque jour boo koy seetaan da ngay gisaat lu bees. Di man sur scène c'est autre chose.
Sénégal à l'honneur projet la bu Arcos bu Pikine boo xam ni dafay daal di dajale ay téeméeri téeméeri artiste comédien altine bu jot ci complexe culturel Léopold Sédar Senghor ci ay répétition. Bileeg projet nag la ko tax a jóg mooy daal di fàttali askan gi jikko ak mbaax yi nga xamante ne si ni sunu maam yi daal di nañ ko fi woon bàyyi, waaye di soññu kenn ku ci nekk it daal di respecté sunuy aada.
Ci wàllu cinéma, comité d'organisation bu FESPACO moom siiwal na liste projet yu ñu daal di tànn ngir bokk ci édition bu njëkk li ñu dippee les ateliers Yennenga. 17 projet de film lañ ci tànn kon ci marché coproduction boobule. Bokk na ci ñaari film sénégalais, benn bi di Mika bu Samba Diaw, beneen bi Ndar la colère des eaux bu Fara Konaté. Fàttali leen ni 28eeli édition FESPACO bi daañu ko amal 25 ci weeru février gi ñu nekk jàpp 4 fan ci weeru mars gi ñu dëgmal ca Ouagadougou, ca réewu Burkina Faso. Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Ecobank, Malaysia UMO, Soumari.com, Savon de Marseille Alfi ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Yaama nekk Maane la gi ci diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko, tey la ñu koy lijjanti ci kanamu tribunal. Ubbi L'Observateur, jour de vérité mu di bésub dëgg, noonee la ko yéenekaay bi tudde. Mi ngi ñuy fàttali ne Mame Mbaye Niang moo plaintoon Ousmane Sonko, doon ko toppee tuumay wax ju mu ko waxaloon ci Prodac bi te mun a wax ji du dëgg. Njiital parti Pastef li dane woon ministre Mame Mbaye Niang jamono ji muy doon ministre de la jeunesse dafa jalgati woon lu toll ci 20 milliards ak juróom-ñeent ci programme bii ñu naan Prodac. Mame Mbaye Niang yóbbu woon ko ca yoon, ñu jël enquête ba jox ko waa division investigation criminelle, waa dig enquête ca pare ca joxaat ko tribunal. Tribunal woowoon leen keroog, bëggoon leen a atte, waaye Ousmane Sonko demul woon. Moo waral ñu convoqué waat leen ñoom ñaar tey. Témoigné nañu Ousmane Sonko mi demul woon ca procès bu njëkk ba, nee na dana dem ci bu tey bi. Moo ko wax ci làmmiñu boppam ci live bu mu doon def ci page Facebook am. Nee na dina dem wuy ji yoon. Sàkku ne ci askan wi ku ko sag jot may nga ñëw tribunal seetaan si procès bi. Vox Populi xëy ci xëta mu njëkk kàddu Ousmane Sonko yooye muy waxee ne dinaa dem tribunal wuy ji juge bi, ndax ñii seen tappale yi dafa war a jeex. Nee na it bu dee dañoo jàpp ne mën nañoo jaare ci lii ba teema bokk ci élection présidentielle yu 2024 yi, ñoo ngi Ndax seen bopp. Les Échos nañu njiital parti Pastef li Ousmane Sonko fipp na boole di xuppaate ka dànkaafuwaate. Journal L'Info bind ne lu jëm ci procès en diffamation bu tey bi diggam ak Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko nee na gaay mi nañu ko fekk tribunal. Nee na leen procès bi procès public la, ku mu neex mën ngaa ñëw seetaan si. Te sax ñi ñu woo ci yoon dañ ñoo may occasion ngir ñu leeral Sénégalais yi tappale yeeg jalgate yeeg jëfi yuqu njur yi ñu def ci Prodac bi. Wax na démbit moom Ousmane Sonko ne gaay yi ñoo ngi parax-parax ngir bëgg a àtte coowal mbës mi mu di affaire Sweet Beauté wi ci biir weeru koor yi, waaye ñiy jéem loolu nañu bàyyi seen xel yi ñuy fooy. Macky Sall bu dee ab confrontation la bëgg mu di defante, dana ko doy li sëkk. Direct News xëy di laaj ndax kii di Ousmane Sonko dana mën a génn ci coow li dox diggam ak Mame Mbaye Niang, ne bu weesoo tuumay sos yi ko Mame Mbaye Niang di toppe, parquet bi tegalaat na ko yeneen i tuuma yu ci mel ne ay saag, faux, usage de faux ci ay documents administratifs. Journal bi dem ci ba dañu fàttali ne ci weeru mars 2020 bi fi ministre Mame Mbaye Niang songe woon wàlla sénékay ci coowal Prodac li, moo amoon dëgg ci seen kaw. Ci yooyu la jamono, Thierno Talla mi ne woon directeur de publication bu yéenekaay bi di L'As, moom ak yeneen ñaari liggéeykatam, justice bi da leen a daanoon 6 weeru sursis, alamaanoon leen 10 millions yu ñu waroon a fay ministre Mame Mbaye Niang ndax bukki boobee màttoon wàlla sénékay. Yéenekaay bi di Direct News mi ngi laaj baa du màtt Ousmane Sonko. Ñoom ñi bukki Mame Mbaye Niang bi màttoon di wàlla sénékay, li ñu xëy ci seen xët yu njëkk tey ji mooy li rappeurs yi Sénégal yi gonte woon démb, mu di ab doxub ñaxtu buñ doon def ci mbeddi Ndakaar yu ngir di sàkku ci yoon mu bàyyi seen naataango bii di Moxtaala Gueye di nit dof mi ñu tëye ci kaso bi. La Sénégal bind ne mouvement hip hop bi ci réew mi ñoo ngi rap njiitu réew mi Serigne Assane Mbacké jàllale nañu ko kaso. Xibaar baa ngi ci xët mu njëkku Libération. Moom marabu politicien bi, moom ak yeneen 10 nit yi ñu jàppoon keroog ca manifesté yi amoon ca Mbacké, tribunalub Njaareem inculpé na leen démb ba ñu mandat dépôt leen. Ci ñi ñu jàpp, Libération nee nañu am na ca benn waay bu tudd Xaadim Njaay, ñu gis ko ci manifesté yi mu jëlub kalandoom di ceeb ay xeer di jox gaañi ñuy sànni police yi. Moom waa ji di Xaadim Njaay, gendarme yi teg nañu ko loxo. Xamal na leen ne moom bokkul ci benn parti politique. Li tax mu doon wuti xeer di dugal ci kalandoo di indil gaay yi ñuy sànnanteeg police yi moo di dafa bëggoon a fayu ndax dafa am ay policiers yu ko mbéjoon. L'Observateur xëy na defub taxaw seetlu ci atum 2011 ak atum 2023 gi ñu nekk. Yéenekaay bi gis ne ay at lañu yoo xam ne at ya ca topp dañuy def ay élection présidentielle ci réew mi, moo waral ñuy ati fitna. Te 2023 gi, yéenekaay bi gis na ne moo nar a gën a jax 2011. 2023 gi, L'Observateur nee nañu at la mu dalul xelu kenn. Kenn nduy di atlatu Sénégal bi faatu keroog, Source A mi ngi ñuy wax ne waa ministre des sports dañu ko toroxal laata muy faatu, ndax moom athlète bi di ndeem si Yàlla kenn doy, laata muy faatu ay semaine ci ginnaaw demaloon na boppam ci ministre des sports doon laaj ay primam ngir bëgg ñu jox ko ko mu mën cee faju. Waaye yéenekaay bi nee nañu dàq bu bon lañ ko fa dàqe. Ministre des sports bàyyi ba mu faatu muy soog di yagar yagar rek 1 million am di dem ci cité bari éliga ci Géejawaay di jaale ji, def ko mbirum médecin après l'enterrement. Jàppkatu jaanu wolof yi nee nañu jaana koy mujje. Yëral xët mu njëkku La Tribune. Ca Sacré-Cœur, benn agresseur moo fa doon agressé benn waay, waa ji nangu paaka bi agresseur bi yoroon, jam ko ko, agresseur bi blessé, ñu jël di yóbbu l'hôpital, mu far dee ca yoon wa.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Ecobank, Malaysia UMO, Soumari.com, Savon de Marseille Alfi ak marque bi di Total Tools ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ci ak Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm ak yéen ñu doon teewlu xibaar yi ak RFM. Bokk na ci ne ay xibaar bu nu jot léegi ñeel yoon wi nga xamante ni moo bàyyi ko aéroport Yoff, autoroute bi wutali Patte d'Oie, ci booy tolloo ak station essence bi di Touba Oil. Am na fa ñu lakki pneu ak yu ni mel ba jamono yi daal dina jafe lool dem ak dikk bi foofee ci yoonu autoroute bi bawoo Yoff wutali Patte d'Oie. Leneen ci xibaar, journaliste yi xëy tey ne jamono yi ca tribunal bu Ndakaaru ngir daal di couvrir procès Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang, ak tere dafa jib foofu jëm ci ñu bañ a dugg ci biir tribunal bi ak seeni téléphone, te ku ne xam na ni mooy jumtukaay bi gën a fës ci journaliste yi di jëfandikoo. Bu nu sañoon kilifa yi wut ca saafara ngir baleen ak seen yooyu jumtukaay di téléphone journaliste yi ngir ñu mën a jox askan wi la fay xew ca boobu tribunal. RFM dina ci ànd ak yéen, jàpp leen ni ci kanam tuuti lay doon. Xëyoon nañ dem ca cité Kër Góor gi ak Abdourahmane Diallo, mu xamal ñu takk der yaak takkuwaay ba foofee, na ko noonu ci tribunal ci wàllu kaaraange. Leneen ci xibaar bokk na ci dox bi nga xamante ni mouvement hip hop bi, bu ngeen ko déggee mooy rappeurs yi, démb ci ngoon ci Ndakaaru, dox bu ñu lal ci jàmm naam, waaye di sàkku ñu bàyyi na mu gën a gaawee seen naatangoo bi di Nit Dof mi ñu tëj jamono yi. Xibaar yi bokk na ci ak pàttaliku atum 1994, ci fukkeelu fan baak juróom-benn ci weeru février, bis ne tey, manifesté yu amoon ñeel opposition bi ci njiital Abdoulaye Wade ci yooyu jamono juróon fitna ba juróom-benn alkaati faatu woon ci, ñàkk seen bakkan. Ba tey ji kuréel ak alkaati à la retraite yi di sàkku justice ci moomeem mbir. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi Maysa Mbaye, ñu koy gërëm bu baax di ko sant. Ci kanam tuuti penco ak RFM dinañ jàngatandoor ak yéen actualité politique bi, ànd ceeg Mamadou Diop Decroix, njiital AJ/PADS. Daañu it du ñàkk ànd ak suñu reporter ci terrain bi ngir ngeen xam ci jamono yi wàllug tribunal baak la fay ruusee nay xibaar. Bu ngoonee tey la alxamis, incha Allah, 15h30, seen émission Yoon Wi, ñuy ànd ak monsieur le ministre Aliou Ndoye, mooy ministre environnement ak développement durable. Ñu yendu ak jàmm.
Cheikh, foo nekk boobu ba tey? Maa ngi lay wër, mënuma fexe ba jot la wala teg la bët.
Grand, maa ngi fi de, xanaa bopp bu ubbu rek.